Aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, maa ngi leen di siyaare bu baax te di leen ñaanal jàmm. Courage politique bi Sidna Ousmane Sonko am, moom la rawee politiciens yi nekk ci àdduna bi yépp. Muy bi mu nekk ci opposition bi, discours am boobu ba léegi changé wul. Te àdduna nit fi dafee nekkul pour war a ragal. Àdduna amul espace bu ñu war a ragal. Kenn rek lañ war a ragal, mu Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala. Amul ay FMI, amul Banque mondiale, amul dara. Amul benn réew ci àdduna buy développé woo te la koy développé nekkul biir réewam, amul ci àdduna. Lépp lu war a développé am réew ma nga ci biir réew moomee. Lii la Yàlla dogal ci àdduna bi. Bu dee tappalekat yi foog ne réew ay leb bu mu plafonné moo koy doxal. Ayca, ñi fi jaar ñëpp dañ daan leb te Sénégal avancé wul, loolu mooy dëgg. Waaye ñun sunu kàddu yi danañ ko jiima wodd, danañ ko jiima rafetal ci kattan suñu Borom. Fii ak Sidna Ousmane mi ngi ci espace politique bii di politique, ci kattan suñu Borom danañ ko jàppale suñu kéem kattan, ndax gis na nit ku dëggu, gis nañ gor pire ku bëgg réew mi. Te yow mi ko bañ ak yow mi ko bëgg, leer na ne waa ji buy wax, boo amee daray cofeel ci réew mi, da ngay xam ne kii wax nit ku bëgg réew mi la, barke Alxuraan. Moo tax nanu ko gën a gunge, nanu ko gën a jàppale, nanu ko gën a aar, nanu ko gën a yiir ba sunu réew mi mel ni yeneen réew mi. Parce que bi muy nekk ci opposition bi di wax ci wàllu monnaie bi, gars yi naan da opposé wu. Démb da koo leeraat, toj ko ba mu leer naññ. Ma ne amul benn réew bu développé ci àdduna laa wax, benn réew bu développé ci àdduna amul xaalis boppam, amul. Ku ko xam bind ko ci commentaire yi. Réew moo gis mu développé ci àdduna, xaalis boppam la yor. Yow, xaalis boo xam ne boo génnee fii ba boo demee ci marché mondial rek, boo ko wecceekul doo jënd. Loolu lan la? Aw fit nag moo yor réew mi, aw fit mooy doon ñi nga xamante ni moo war a jàll Sénégal fi mu ne. Amul ay tappale, amul ay layam layam. Dox leen, yoon waa ngi nii wu leer naññ la. Yàlla Yàlla def ci réew mi jàmm. Bëgguñu saaga, bëgguñu wax lu nu kenn dinu yedde, mais danañ wax ci kàttan suñu Borom, dana joxe suñu xalaat ci réew mi bu ko suñu Borom dogale. Te nit mënu ci dara, te Sidna Ousmane la ñuy jàppale. Fii mi ngi ci espace politique bi, ci kàttan suñu Borom ñu koy continuer di ko jàppale ba ko Yàlla dogalee.
Tey sama waa ji Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, barke Alxuraanu Karim, ba ma bàyyeem njàng kenn xamul kañ la, waaye yow yaa tax ma jëlaat big bi. Bu ma xëyee actualité rek lay wër. Barke Cheikh Ibra Fall, lu ngeen def rek, lu ma ca forakas niw dinaa ko jàllale pour Sénégalais yëpp ko. Barke Sëñ Fallu, kii seet sa turuf li ma doon seet gis naa ko. Seydina Ousmane Sonko laa doon seet. Sama waa ji, kenn du yow. Yal na la Yàlla defal jàmm. Gis naa sa taxawaay, gis naa ni nga sargale Sénégalais yi, gis naa ni nga nu dollee, ni nga nu delloowaate sunu honneur ak sunu dignité. Li gars yi laal li woon lépp lalaat nga ko, barke Alxuraanu Karim. Ah, borom xaftaan yi, borom près di koor yi, jëloob ko signé ko ci sa put ba mel ni caay ay machine, jëloo ay nervi tekki sa wet, ku daw wut si la nga bi max ko. Foo fekk doomu réewu Sénégal jël tekki sa wet. Kenn du yow, yal na la Yàlla defal jàmm. Maa kontaan ci yow ni Cheikh Ibra Fall kontaane woon ci Maam Bamba, barke Maam Cheikh Ibra Fall. Aka maa kontaan ci barke Sëñ Tuubaa. Man billahi wallahi wa taala, wat naa ci Alxuraan, buñ ma la tegalan nii tegab xaalis nii, ma jël la bàyyi xaalis, barke Sëñ Fall. Suñ ma tegal leen jigéen nii, teg la nii, ma jël la bàyyi jigéen. Man nanaa la man yow yaa may dundal sama xol bii, yaa koy neexal, barke Alxuraanu Karim. Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Maa kontaan ci yow. Ay way ay, saa waa ji, waxtu bi nga ñëw a baax. Réew maa ngi ne lew, ñëpp a ngi tëdd fi mu ne nii. Xaalis boo lekk lew na réew mi, xaalis boo lekk lew na. Lekkatunu xaalisab riba, njaayam yamba, drogue gu bari gi, ah, jaay seen bopp gi, tëdde suñuy gone, dara amatul. Dëkk baa ngi ne lew, ku réer tëdd. Barke Alxuraan, guddi taximaan yi rek ngay gis, taximaan yi rek. Koo gis muy fanaan ci biti, étranger la. Ñàkk fay luyaas moo waral mu dem tëdd ci biti, ci suufu kanti gi. Loolu la jóg leen ci. Sama waa ji, kenn du yow, barke Alxuraanu Karim. Maa kontaan ci yow ni Cheikh Ibra Fall kontaane woon ci Maam Bamba, barke Cheikh Ibra Fall. Kenn du yow ci mim réew. Actualité du jour, kii mooy Moustapha Guirassy. Moustapha Guirassy mi yor ministre de l'éducation moo dikk ak i bagaasam. Kenn du moom ca yar ba, sell ga ak yiw ga ak nangul sunuy maam, barke Alxuraanu Karim. Kenn du yow. Moustapha Guirassy dafa andi 50 000 table banc pour wàccaayu élèves yi ca njàng ma, andi 3 389 838 manuel scolaire, andi 500 000 kits scolaire complet, andi 21 000 table banc. Moustapha Guirassy, kenn du yow ci mim réew. Bul fàtte tëli ndangal ma Lambaay kër Samba Kane, tëli boobu waa Lambaay a ngi koy jooy, waaye bagage yooyu ñu nga cay xaar. Sunu CM ya, sunu école primaire yi. Waay waay, Moustapha Guirassy, ñu ngi lay tàllal loxo. Ñun waa Mekhay Lambaay danoo taxawal ab CM, ñu war a liggéey ñaari classe, ñu ngay jaayante pour démarrer. Danoo bëgg ngeen dugal seen loxo, faciliter nu ko, parce que dëkk boo xam ne nii, ah, na mu toll kenn mënu la ko wax, la fay jóge di jàng kenn xamul la ko wax, di dox ay 3 kilomètres, ay 7 kilomètres par jour di jàngi. Tey ñu jël initiative bu taxawal benn CM ca sunu biir dëkk. Waay waay, dugal leen seen loxo waay.
Ñun ñoo nag yéen a ànd. Li nu bëgg mooy réew mi avancé, ñi war a jàngi-jàngi, ñi war a sàmmi sàmmi, ñi war a liggéey dem liggéey. Kenn du yéen ci mim réew, barke Alxuraan. Waaye diaspora Sénégal, yal na leen Yàlla defal jàmm. Yéen kenn du yéen. Yéen, yéen a nu yee, yéen a nu traité ba nu ne ñar. Yéen a dem ca réewam taax, gis tubaab yi na ñuy dunde, seeni doom di dund dund gu ñoŋ, di bay di sàmm. Ngeen ne ah, lii kat war naa mën a ñëw ci Afrique, war naa dugg si ci réewum Sénégal. Kan moo ko fa war a mën a andi? Ngeen xool ci ñi fi nekk ñëpp, xam ne Seydina Ousmane Sonko mii mooy ko sell ki, kii mooy jàmbaare l'islam. Ngeen na ko téyel, convaincre nu ñun seeni rakk ñu ñëw ànd ak yéen. Maa ngi farle ko sama grand Mor Badiane Ndiaye, ndeysaan, bi muy jógee Allemagne ñoo di ma wax Ousmane Sonko, ma ne ko kii booy la. Ndeke réew mi ci loxoy ndaw ñi la jëm. Damaa joom du booy walliwu Yàlla moo dikk, barke Serigne Touba. Kenn du moom, yal na la Yàlla defal jàmm. Mais kontaan naa ci yéen. Serigne Gueye Diop it ñëw na taxaw benn nouvelle usine pharmaceutique bu toll ci 4 milliards porté par des investisseurs sénégalais privés, ànd ko ak les nationaux et le groupe indien. Kenn du moom ci mim réew, Serigne Diop Gueye, kenn du moom. Une usine pharmaceutique, barke Alxuraan, kenn du moom. Ma ne travailler, prenez de la peine, c'est le fond qui manque le moyen. Def leen ci waay li ci war. Waay sama gars yi, génn leen alal ji ngeen def ko ci réew mi. Maa kontaan ci yow, sama waa ji Seydina Ousmane Sonko, guddal fan. Yow sa dund dëgg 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 moo am njariñ. Billaahi, am na ñoo xam ne war na noo wàccab liggéey bu yàgg, waaye saytaane la nga am to ci ñoom. Yow nag dundal, wéral, yal na la Yàlla defal jàmm. Maa kontaan ci yow waay.
Waa bisimilahi, barke borom Touba. Tey nag fi ma bëgg a ñëw mooy président Diomaye. Gis nga, réew suñ ko bëggee tabax, day am liggéey guddi, am liggéey bëccëg. Loolu mooy tax réew mi mën a avancer, chantier di gaaw pare. Dëkk yi mag yépp, ñi dañuy liggéey guddi, ñi di liggéey bëccëg. Waaye Sénégal ngay gis ñëpp di xëyandoo 8 heures, bu ñu wàccee 5 heures dëkk bi taxaw na, ku ne dem tëddi. Mais dëkk boobu nan lay doxee? Nan wax ne dëgg, dëkk boo ñu bëggee mu avancé, ñi dañuy liggéey guddi, ñi di liggéey bëccëg, surtout ci travaux publics yi. Nan koy def nga xamante ni si gars yi ñi dañuy xëy guddi, suñu wàccee suñu liggéey, ñi xëy 8 heures, suñu wàccee 6 heures, 7 heures, am na ñuy pointé jëm guddi. Loolu mooy war a chantier boo ko amee. Xoolal, bu fekkoon chantier bi durée 2 ans la war a def, un an lay def. Loolu moo tax travaux yi di gaaw ba pare, nit ñi di mën a gis ni état bi ñu ngi liggéey, seen performance day gaaw. Comprendre nga? Man loolu laa gis quoi. Mais buñ ko bëggee def rek, maanaam liggéeyu comme ni Sénégal lañ xam, nga xamante ni ñi dañuy xëy 6 heures, ñu wàcc, ku ne dem ñibbi, dëkk bi taxaw. Sénégal rek ngay gis ay ñun dëkk Afrique sax laay wax, ngay gis dañuy xëy 8 heures, wàcc 6 heures, dëkk bi taxaw, ñëpp dem tëddi, économie bi dara dootul dox. Loolu nag, réew mu bëgg a dem, réew mu bëgg a avancer, da nga ciy génn. Gis nga Amérique fii nii, ñun bu ñu xëyee, gis nga nit ñi ñi xëyee 6 heures 30 fajar, bu ñu wàccee 3 heures ci ngoon wala 8 heures ci ngoon, am na ñeneen ñuy gontu. Ñooñu bu ñu gontoo, bu ñu wàccee, am na ñeneen ñu jël. Àdduna noonu lay doxee, réew yu développé noonu la ñu war a doxee. Waaw, loolu moom nañ ci bàyyi xel, ñu exiger ko. Nga xamante ni si bu dee wàllum fonction publique la moom, loolu garaaw, ñooñu ay administration yooyu garaaw sax. Mais wàllum liggéey nga xamante ni société la, entreprise la, travaux publics la, nañuy liggéey guddi, ñii di liggéey bëccëg. Su ko defee performance bi mën a gaaw, nit ñi mën a gis résultat yi. Wasalaam.
Information gars yi, président Diomaye dàq na Salimata Dieng, limogé na ko. Man nag dama cee ànd, ndax kilifa kenn du ko gàgganti ci mbedd. Président de la République kenn waru koo gàgganti ci ay page Facebook. Salimata Dieng, li nga def du dëgg, du yoon. Waa Pastef patriote yi, da ngeen defe ne li jig Sonko dafa jig ñëpp. Déedéet, li jig Sonko jigul ñëpp. Donc président bi jot nañu respecté ko. Président Diomaye, képp koo fi nommé mu génn di la wax naka sudul noonu ci réseau yi rek, limogé ko te nga dàq ko. Fii ba 2029 yaa yor big bi. Dañoo war a xam ne masse silencieuse bi toog seen kër bokk nañ ci ñi nommé président Diomaye. Bu patriote yi foog ne rek ñoom rek ñoo nommé président Diomaye, wala ku jóg rek naan man maa xeex ci projet bi, man maa bokk ci projet bi, damay wax lu ma neex. Jot nañu arrêté li ñuy def ci réseau yi. Ñun bàyyiwuñu directeur, bàyyiwuñu DG, bàyyiwuñu ministre. Xanaa ñu bàyyi président bi nag, ñu jox ko gëddam, ñu respecté ko. Waaye ñun ku jóg ne président bi lii, kenn respecté wul président bi. Bu fekkente ne dañoo respecté Sonko, dañoo respecté pro, dañoo war a respecté président Sonko, ndax moom moo ñu ko président Diomaye, ndax moom moo ñu ko joxoñ.
Gars yi, dama bëgg ngeen wax ma ci commentaire yi ndax patriote yi li ñu nekkee ci réseau yi, ndax dëgg la wala du dëgg. Bu ñu jógee ñi naan dañuy gàgganti président Diomaye ci ay page Facebook, Salimata Dieng dootoo ko defati. Keneen ku ko mënti def, président Diomaye limogé ko. Wasalaam.
C'est quel discours, yaakaaru Afrique, président Ousmane Sonko. Xool leen discours bi mu tenir démb fële ca centre Abdou Diouf Diamniadio, nga xamee investisseurs yi nga xam ñoo sëq Afrique daje nañ. Discours ba mu fa jël wax ko ci FMI, ngeen dégg wax yi muy wax, nga xam ne kii nëbbatuwul, ragalul, newul sax ci layam layam gi sénégalais yi nekk. Kii mooy président Ousmane Sonko, yaakaaru Afrique. Déglu leen discours yi mu tenir.
Depuis qu'on a constaté avec l'audit une part importante de dette qui n'a pas été révélée, le débat à l'interne, alimenté par malheureusement de la propagande médiatique, c'est comme si le sort du Sénégal dépendait de l'extérieur et particulièrement du Fonds monétaire international, ce qui n'est pas le cas en réalité. Ce partenariat est extrêmement important. Mais le sort du Sénégal va dépendre d'abord du peuple sénégalais lui-même.
Kii mooy président Ousmane Sonko, yaakaaru Afrique.
À faire le sur
Nee na ngeen am courage, maanaam président africain nañ am courage fexe ba am seen monnaie bopp. Maanaam kii moo layam layamu làmbatuwut, day wax li ngeen bëgg a dégg. FMI du gàtt bëgg a sonal africain yi. Li muy jox Sénégal, Sénégal mën na ko amal boppam ci budget bi. Budget Sénégal moo ëpp doole li mu leen di jox. Mais da ngay gis ñu nekk fi naan FMI gauche, FMI droite, c'est-à-dire que FMI, même FMI bu fi nekkul, Sénégalais yi duñ lekk wala Sénégal duñ naan wala Sénégal duñ fay salaire. Bassirou Diomaye Diakhar Faye léegi mu def fi 2 ans, mosul leen a dégg ku jàmbat salaire. Gaa yaa ngi fayeeku, gaa yaa ngi lekk, gaa yaa ngi naan. Naam, dëkk bi dëgër na te loolu mënul ñàkk ci àdduna bi yëpp la. Crise mondiale la, fépp a metti. Mais ñu bëgg ñu tànqal ak FMI gauche, FMI droite, bëgg ko forcer ci débat télé yi. Télé yi nga xam ne amuñu programme, ñu mel ni kër dof yi ak kër dof ñàkk ndey, mbel mbel guddi, mbel mbel bëccëg. Président Ousmane Sonko am na courage jàkkaaroo ñaari président de la République, wax leen liñ mën a dégg, ni leen am leen courage politique te nangu jël seeni responsabilité. Quel discours, président Ousmane Sonko, yaakaaru Afrique. Yàlla na sa jàmm yàgg. Ñun bu ñu am woon kii fuñ jëm, saa bu génnee rek wax liñ bëgg a dégg ci nopp yi.
Salaam salaam sama gars yi, maa leen di bëggee, di leen ziar sama gars yi, di kontaan ci yéen, ci sama abonné yeeg ñiy aimé, ñiy partagé. Sama gars yi, dama dégg ni Macky Sall dafa engagé ay avocat pour ñu ñëw Sénégal enquêter ci mbirum dette cachée bi. Non, finalement man dama naan Macky Sall bu ñu yebee ñun Sénégalais yi, billaay wallaay sunu njiit la. Barki Cheikhou Tidiane, Macky Sall bu ñu yebee rek sunu njiit la, parce que bu ñu defoon li ñu waroon def ci Macky Sall, kon Macky Sall dina tal leneen lu dul naan day engagé ay avocat pour ñu ñëw Sénégal pour enquêter ci dette cachée bi. Macky Sall, la ma la waxoon laa lay waxaat: si tu es homme, si tu portes le pantalon chez toi, je ne sais pas si tu portes la pagne ou bien le pagne chez toi, viens au Sénégal, viens, viens, ñëwal, ñëwal, ñëwal Sénégal. Yow doo sax gor, Macky Sall. Macky Sall du sax gor au nom de Dieu. Macky du sax gor, amul benn élégance. Donc ñi ñu jiite muy son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye na jël ay responsabilités am ci Macky Sall, parce que lii raam ci ñag bi la jëm. Macky Sall, bu ngeen ko mayee porte d'ouverture ba mu dugg ci biir Sénégal fii wala ba muy melewu ci les problèmes du Sénégal, ce qu'il est en train de faire dinañu coûter cher ñun ñii. Man moom xaw ma kan maam naan sama passeport pare naa ko ba pare. Macky Sall bu ne waatee cëpp fii biir Sénégal, nar a jëlaat Sénégal bii, mooy man génn naa Sénégal. Bu yeboo ñu ne naa daw, dama daw, damay daw, damay daw, aw ma ci kersa. Sama gars yi, Sénégal yàlla na fi Yàlla def jàmm. Mais Macky Sall moom, man la may wax rek chaque jour, sama wax du deñ. Macky Sall du ma ko baal, je vais pas lui pardonner. Bu fekkee sunu autorité yi fi ne nangu ñu jël seen responsabilité, ñun Sénégalais yi nañu jël suñuy responsable. Bés bi fi Macky Sall ne copp tànkam wala ay avocat am dugg fi, na leen suñu autorités yi jàpp comme nañu defoon Juan Branco, traqué ko ba jàpp ko. Bu fi benn avocat Macky Sall ñëw, parce que Macky Sall amul lu muy décider ci suñu dëkk.
Amul lu ñuy décider ci suñu dëkk. Macky Sall moo ñàkk jom. Macky Sall du sax gor.